Jaraaf Doudou Mbengue, ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi lay fay, sama xarit Diaw. Maa ngi lay ziar bu baax, di la baal wax, di la baal wax, di la wax massa coono yow tamit, sigil ndigaale li ñu bokk. Waaw, di yëgal Sénégal gi yëpp rek, àdduna, ne tey ki ñu ñàkk da di ku rëy si ñun, koo xamante ne kii c'est irremplaçable, parce que man côtoyé naa ko lu yàgg, ànd nañu lu yàgg ci haut conseil bi mu yoroon, mu nekk président bi, ma nekk vice président bi. Donc muy nit koo xamante ne kii aw askan rek moo ko ñoroon, aw askanam rek moo ko ñoroon ci àddina, di ku baax, ku serviable, ku mën a partager, koo xamante ne kii léppam da ko jox aw askanam. Lébu jaral na ko lu ne, lébu jaral na ko bés bi mu am tey, bés bi mu am tey nii, lébu jaral na ko ko. Lii am ni tey, coow lu bari léegi mënul woon a ñàkk, parce que daan wax ne bés bu ma génnee àddina dañ ma bàyyi xale yi. Moom nitu xale yi la woon, te def naa ne xale alalu Yàlla la, dafa am lu Yàlla wax ci xale. Kon ñuy am yaakaar bu baax a baax ci moom. Koo xamante ne kii jullit nga woon, avant mu dugg ci jaraaf, ci jàkk ji la dëkkoon, daan nekkoon Bilal. Yàlla def mu topp mag ñi ba Yàlla tekkal li mu nekk muy jaraaf. Bi mu nekkee si jaraaf bi tamit, vraiment yéen ñëpp xam ngeen ko, fa mu yóbbu ak njaraaf, suñuy bàyyi sax mën naa wax ne yóbbuwuñu ko fa woon. Fa mu yóbbu njaraaf nii, suñuy bàyyi sax yóbbuwuñu ko fa woon. Kon koo xamante ne ki Yàlla moo ko préparé démb, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Ñu bëri di wax ni am na tawat gu nekkoon ci moom boo xam def na ci moom 2 at, ndax yëgoon nga loolu?
Waaw, yëgu naa ko, déggoo ma ne la dama yàgg ànd ak moom, dama yàgg ànd ak moom. Tawat li yàgg na trop trop ci moom, mais il est très courageux. Ba ci sortie bi mu mujjee def ni rawante gaalu Ngor bi, manu ko woon, waaye li ma la wax sànq rek, aw askanam moo ko jaral lu nekk, moo ko jaral lu nekk. Kon am nañ yaakaar bu baax ci moom, parce que taxawu saw askan, Yàlla dafa wax ne daf la jox ay nit pour nga sàmm leen. Càmm googu nag ëllëg dala koy laaj. Kii tey bu ëllëgee bu demee tey, bu ko Yàlla laajee tey noo yore woon njaboot googu, tey du am, du ñàkk lu mu wax. Kon ñu am nañ yaakaar bu baax a baax ci moom.
Jërëjëf.
Waaw, may ma di leen kii Laman, kii mooy Lamanu Yoff, ndey ji réew Yoff. Kii nag mooy jaraaf Pedar Sarr, kii jaraaf Mbaaxaan, kii mooy porte parole conseil des notables bu Yoff. Waaw, man ngeen ko jox kàddu gi mu.
Jaraaf, ñu ngi lay nuyu.
Jaraaf, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Quelques témoignages rek ci ki nga xamante ne mooy aji dem gi di jaraaf Youssou Ndoye.
Jaraaf Youssou Ndoye day, luñ si wax rek nañ si bàyyi lu bëree bëri, ndax Youssou rek, jaraaf Youssou géej la rek, da nga ñëw rek tànk bàyyi fa, wàcc fa la fa des. Jaraaf Youssou, ñun dañuy wax ne ñun lébu gi, askanu lébu tey ñàkk nañ lu rëy rëy rëy, ndax wax si Youssou sax dafay jafe si man, ndax Youssou sama loxo bi la doge. Donc ñu topp ko ba fii nga xamante ne fi lañ ko gënoon a soxla si suñu bopp, fi la ko suñu borom jëlee, ndax dañ ne woon si lu rëy rëy, mais su Yàlla moo lu mu nam rek, ñun jàmm bi dañuy ànd ak moom ci loolu. Te day xam ne amoon nañu yeneen i Youssou Ndoye, suñu borom jël leen. Bon, bu jëlee Youssou Ndoye bi, dañuy ñaan ñun ñi fi des, Yàlla may ñu kattan ba ñu remplir lu raw la nga xamante ne moom la doon def, parce que ñun ñëpp ku si nekk loolu mooy suñu devoir. Tàllal suñuy loxo nag, ñaanal suñu borom moom Youssou fu mu jëm Yàlla na ko gënal, Yàlla na gënal fi mu jógee. Ñi mu fi bàyyi, Yàlla na si Yàlla teg seen loxo si ñoom. Di ñaan dëkk bi di Wakaam, di Sénégal, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Waaw, di ñaanal, di ko ñaanal bu baax moom ji dem ji.
Mu nekk koo xamante ni ñëpp la uufoon comme njabootam, askanu Sénégal yëpp. Médiation yi nga xam ne aussi def na ko.
Non, médiation yi nga xamante ne Youssou def na ko, man am na yu bari yu ma si mën a wax, ndax Youssou ànd naa moom ba Afrique du Sud, représenté Sénégal si wàllu coutume, te taxawaay ba ñu fa taxawee woon, Youssou wane na fa loo xamante ne lu jafe woon la. Youssou ba ñu ñëwee Afrique du Sud, bi ñu ñëwee taxaw si assemblée bi, sud africain yëpp wàcc, ñëpp a sëgg tëdd si suuf ba mu wàcc ba pare, ñoom ñuy soog a jóg. Donc loolu lu rëy la, marque bu rëy rëy la. Donc loolu yëpp Youssou def na ko, ñu ànd ak moom dem fu ne représenté Sénégal. Donc tey jii mun naa wax ne Sénégal gépp a ñàkk.
Lan moo la gën a marqué ci moom, c'est ànd bi ngeen ànd?
Youssou dafa simple te bëgg nit, bëgg xale surtout. Youssou lépp lu mu am bokk na ak ñëpp, lépp lu mu am rek ñëpp la ko bokkal. Te buy xeex, xeexalul boppam, askan wi rek moo tax muy xeex. Lu ñu wax ci askan wi rek jaral na Youssou lu ne, jaral na ko dog guddi, jaral na ko yeewu bëccëg, nekk ci askan wi.
Donc tey jii ñun ñoo ñàkk lu bëree bëri, loo xamante ne lii tey dinañ toog ay weeri weer, ay ati at di remémorer Youssou. Te lii nag lu am solo la si nit, lu am solo la si nit. Yàlla daf ñu bind pour ñu liggéeyal askan wi. Donc bu ñu ñëwee si àdduna, dafa am loo xamante ne suñu mission la, dañ ko war a def. Youssou nag, gàcce ngaalama, remplir na bosom bu mu mat sëkk. Dañuy ñaan rek dabu ko wala ñu romb ko.
Jërëjëf jaraaf, jërëjëf Laman.
Laman.
Laman, waaw.
Léegi la dugal mooy Laman. Kii un très long compagnon ak moom. Ñoo ànd ci au conseil bi yëpp.
Laman, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Nga présenté wu rek.
Waaw, man may Laman Mamadou Lay Ñang, Laman Yoof. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk julli yëpp, di nuyu askanu Lebu, di massawu Sénégal ak bitim réew yëpp ci tiis yu nga xamante ne dal nañ suñu kaw, mooy le grand jaraaf, jaraaf Youssou Ndoye. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla teeru ko ak njëggalam ak yërmandeem, ndax it ku baax la woon. Ndax man 2014 laa ànd ak moom, def ak moom ay at yu bari, ñuy dem fu ne. Kon am na lu ma xam ci moom. Waaye ku social la woon, koo xamante ne da daan jël alalam di ko def ci Lebu gi. Man xam naa ne bu ñu daan déplacé rek di def ay déplacement pour dem, donte six oto la wala sept wala nu mu mën a toll, oto bu nekk dina ci sol carburant 35 000 ci xaalisam pour di dem sagal Lebu gi. Ah, fu problème mu Lebu am, ñu jóg dem fa régler situation yooyu. Ah, nekkoon na ko xamante ni saa su nekk boo ñëwee këram, nit ñaa ngi dugg ak génn di ko seet. Masula gànt ak kenn. Feebar bi yàgg na si moom lool, mu nekk feebar boo xamante ne bu métti woon na. Ah, waaye da daan bu ñu daan bëgg a dem fenn te feebar bi xaw kaa sonal sax, day toog lu yàgg ñu koy xaar, muy préparé boppam ba mu óor que mën naa résister tuuti, mu ànd ak ñun dem. Kooku nekkoon na ko xamante ne Lébu gee ko ñoroon. Ku masa laal Lébu laal nga ko. Ala rawati nag ndaw ñi, xale yi. Xale yi moom da leen jëloon rek jiital leen ci léppam ak jigéen ñi. Daana wax ne bu ma génnee àddina nañ ma bàyyi ndaw ñi, fu leen neex nañ ma yóbbu. Kon nga xam ne kooku ku baax la woon. Ah, ab xolam day Yàlla na ko Yàlla teeroo fay ko, ndaxte bés bi mu ñu koy rob tey, bés la, bés yu xamante ne nit ñi dañ ci am yaakaar. Kon Yàlla na ko Yàlla teeroo ak njéggalam ak yërmandeem, ndax it jaraaf Youssou Ndoye kenn la woon ci Lébu gi. Ndax it tey jii état Sénégal ñàkk na, Maroc ñàkk na, États-Unis ñàkk na, Asiatique ñàkk na, dëkk yi yëpp ñàkk nañ, ndax ñëpp ko daan tiitaroo. Képp bari na ñaare ñu xam ne bëgg nañ coutume tey, bëgg a solo jaraaf wala ñu solo leneen grâce à moom, ndax ni mu ko incarné woon la moo tax ku nekk bëggoon nga mel ni moom. Kon nekk na ko xamante ne idole la, ko xamante ne kenn la ci Lébu gi. Moo tax tey ji bu mu génnee àddina ma solo ni ma solo bonnet rouge pour wane ne am nañu naqar, am nañu tiis, di ñaan Yàlla teeru ko ak njéggal ma yërmandeem, ndax ko amoon na njariñ Lébu yi la. Jaraaf a ngi te ay ndey jërëw, ndey jërëw, dugal, dugal, bisimilah.
Waaleykum salaam.
Ndey jërëw, ñu ngi
Ñu ngi leen di nuyu bu baax bu baax, di leen ziyaara, di leen baal wax.
Tey nga ñëw fii ci enterrement bi ci jaraaf Youssou Ndoye, nga yàgg ak moom loolu. Tey nag mu dëddunu, lan nga nu mën a wax ci témoignage yoo xamante ne marqué na la ci jëmm ji nga xamante ne mooy aji dem gi?
Waaw, jaraaf Youssou dey, man na maa wax lu bare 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 si moom, ndax maax moom yàgg nañ, ànd nañ. Ba ma faloo si 2010 ba léegi ñooy ànd, ñuy ànd bu lu yàgg yàgg yàgg. Waaye doon na koo xamante ne daal, ni ma ko mën a waxee, banqaas bu daanu la si garab, dabaat ko du yomb.
Parce que dafa am ay jamono.
Amaat ko ku mel ne moom du yomb, ndax xam naa jaraaf yëpp, xam naa ndey ji réew yëpp, xam naa saltige yëpp, ñoom ñëpp nekk naa ñoom. Waaye ku mel ni jaraaf Youssou Ndoye, banqaas bii du fi amaat. Loolu mën naa ko témoin. Yàgg nañ lu lool lool. Guddi 1 heure du matin fu ne àgg na, ànd nañ fu ne, maax moom guddi, maax moom kese sama oto, wala maax moom kese si otoom ak nit. Yal na ko Yàlla yeewe aljanna. Bilaay, sama xol fees na lool si moom.
Loo ñu mën a fàttali si moom, jaar-jaaram?
Jaar-jaaram yi ma si jàpp bari na lool, ndax fu ne lañ dem, fu ne ànd naa fa soluka ànd ak moom. Daana def sax balaa muy bouger dina ma xaar ba ma ñëw ñu ànd, wala mu jaar Yoof jël ma na ma nan dem.
Liggéey Yoof li si ëpp man maa taxoon. Waaye daal yàlla na ko Yàlla teeroo aljana, di ko jaale ndek Sénégal gépp, ndax ñëpp ko bokk. Ndax boo xoolee démb rek, Sénégal gépp dañ ko estati la xaw koo xama koo xamul mu ngi ko estati. Kon cela veut dire que ñëpp bëgg nañ ko te ñëpp wóolu nañ ko. Yàlla na ko Yàlla defal fa mu jëm mu gënal ko fii mu jóge, bi jaay Rasulullah. Njaboot gi mu fi bàyyi ndek, Yàlla teg si loxoom, ñu nit ñu teg si suñuy loxo, ndax suñu njaboot la, suñuy doom lañ, suñuy soxna lañ. Yàlla na Yàlla defar lépp. Yéen it ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Muy kaddu yu am solo yi nga xamante ni jaraaf yi ak laman yi ak ndey jëréew yi. Waaw, ayca, waaw, baax na. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi ziar bu baax, de la ziar.
Présenté wu rek.
Oui, man la Baye Fall Babacar.
Tey ñu gis la fii nga xamante ni mooy, ayca, waaw.
Mais kon après bi waaw baax na resto ba.
Waaw, Babacar Baye Fall. Waaw.
On est ensemble.
Jeex na, ñoo fa rek.
Coowal suuf yi ak yooyu, tey lan nga ñu mën a témoigner d'abord si jaraaf Papa Youssou Ndoye?
Waaw, jaraaf moom nekk na benn nit boo xam ne moom benn la, kenn la. Man de, li ma doon moo ko def ci man. Li ma doon man, maanaam li ma doon ci foncier moo ko def ci man. Nekk baay la, maam la, lépp la. Ñun ndaw ñi, ñun defal nañu lépp. Ñun mënut ñoo am ku mel ni moom. Déedéet, mënutul am. Ñu fi nekk ñëpp wax naa leen ko léegi, mënutul nekk, c'est impossible. Xanaa dañuy ñaan rek, maanaam di ko ñaanal Yàlla suuf sedd si kawam, parce que donc dëgg Yàlla liggéey na ko. Koo xam ne si défendre rek moo ko jox a jóg ci àdduna lépp, défendre rek, xeexul pour boppam rek. Su dee moom Yàlla nga koy dimbale, moom am na lu mu dundalee ay njabootam à vie, mais défendre rek. Man heure bu ne dañuy tëju, heure bu ne dañuy toog, heure bu ne daf may wax pogal bi fo ma ñëw taal sama oto, ñëw ñu toog ñu waxtaan, mu ñaaxaat ma. Wala dama ci diw mu jox la nangam de million, ma ne ko waaw, wala ñaar laa la demal nga def ko sa compte. Du benn, du ñaar, du ñett, mun ma ko compter. Maanaam tey li ma Yàlla may, ah, Yàlla gee dogal le, waaye tamit moom, ah, def na ci man loo xam ne maanaam lu ma mënul nettali ci àdduna, parce que lépp lu ma am, maanaam lépp lu ma doon, moo ko def ci man, muy Jaraaf Youssou Ndoye. Dëgg Yàlla, bilaay wallaay. Ah, di ko ñaanal Yàlla suuf sedd si kawam, Yàlla xere ko àjjana, Yàlla fay ko xolam. Mais ñun moom, ñun ndaw yi, ñun ñoo ñàkk, parce que mënut am ko mel ni moom.
Nañ ma bàyyi ak ndaw ñi. Tey yéen ndaw ñi, kii génn na àdduna, taxawaay bi?
Waaw, parce que ñun instant bi ñun moom dañoo fat fii. Ku ne ndaw ñi, ku ne da ngay wax nii rek, waaye ku ne xamoo ci fooy taxaw. Dëgg la, ñu ngi si jàmm nag quoi, mais xel mënuñu am ku mel ni moom, c'est impossible, mënutul am. Barki bàyyi laay, ku mel ni Jaraaf Youssou Ndoye mu ne mënutul am. Ñun moom, ñun ndaw ñi ñoo ñàkk, parce que ñun moom maanaam ñun foo ñu def ñooy nekk ak moom. Moom lu nekk ak bàyyi de, non, ñun ñooy nekk ak moom. Man dama la sama vidéo ñuy ànd sama oto, maanaam ñun lay nekkal, ñun ndaw yi ñun lay ñaax, may ñu fit, dooleel ñu, yëkkati ay millions. Man li ma jox si ay millions, dama si dum mu jox la tant de millions lu nekk sama banque ji, Yàlla ak jaraaf moom la. Oto boobu gis ma yor ko ci àdduna, Yàlla ak ñoo wax dëgg Yàlla, lu ma mel moo ko def si man. Kon donc ñun ndaw yi ñun ñoo ñàkk, dëgg Yàlla ñoo ñàkk. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, muy ay témoignage yu am solo yoo xamante ni rek ñoom ñëpp def nañ ko, muy jaraaf yi, waaye aussi waaw, muy lamaan yi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Nga présenté wu rek.
Waaw, man la Adama, ñu gën maa xam si Ada l'ami des autres, waaw, créateur de contenu bu dëkk Wakaam fii. Waaw, aujourd'hui nous perdons un homme de sagesse, de dialogue, waaw, nitu kàddu dëgg quoi. Waaw, nit ku nga xamante ne mën naa ne, waaw, du ma ne Sénégal, du ma ne Wakaam, mais Sénégal ñëpp ko bëggoon, ñëpp ko joxoon cër ndax boole bu mu daan def. Waaw, mu nekkoon nit koo xamante ne tamit, ah, waaw, ku bañoon mbirum li ñuy wax complexe la. Waaw, ku ñu daan gëmloo sunu aada chaque jour. Waaw, bu ñu nee jaraaf du Cap-Vert nag, waaw, dañ koy jàll ñi nga xamante ne mën naa ne mooy, waaw, fukki penc yeeg yaar yëpp. Waaw, rawatina waa Wakaam. Waaw, jaraaf daal, wax dëgg fa neex Yàlla, waaw, nekkoon na nit ku baax, wax dëgg Yàlla, ku mënoon boole tamit, ah, waaw, ku bëggoon nit ñi tamit. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Waaw, te di wax ni nag, waaw, lépp lu ñu doon gëmloo muy que ñu gëm suñu aada, ñu dëkk si, waaw, duñ si mës a jóge, waaw.
Ban souvenir ngay fàttaliku ci moom?
Waaw, Jaraaf moom, souvenir may fàttaliku si moom, bëri na. Waaw, nekkoon na nit koo xamante ne amaana sortie bu mu defaan rek pour soññu nit ñi. Waaw, mun naa ne du ma ne sax dina xorom ba tax ni daal, waaw, gars yi dañ daan yàgg muy génn, mais wax dëgg Yàlla, fépp fu Wakaam waroon teewal tamit, waaw, daan na fa teew. Waaw, souvenir yooyu, waaw, bokkoon na si lu ma marqué bu baax a baax a baax, parce que fu ñu daan daje rek, waaw, si wàllum cérémonie Wakaam rek, waaw, dafa daan wax ay wax yu am solo quoi. Moo tax man dama bëri souvenir si moom, waaw.
Yëgoon nga tawatam?
Ah, tawatam nag, amaana des naa kaa yëgoon, mais Jaraaf ma, wax dëgg Yàlla, nekkoon na nit koo xamante ne moom, waaw, da di jàmbaar rek, waaye des naa wéroon, waaw, mais da di jàmbaar.
Mi ngi noonu. Kon ñi ngi bëgg a jullee ki nga xamante ne tey mooy Jaraaf Youssou Ndoye. Mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu taxaw ci sàppe yi. Gis ngeen ñëpp ñi ngi noonu daal di taxaw, ñu taxaw di ko jullee, ñoom ñi nga xamante ni ñooy laman yi ak ñoom ñi nga xamante ni ñooy ndey ji réew yi ak ñi nga xamante ni mooy jaraaf yi. Gis nga leen, yaa ngi seen noonu ci kanam ki nga xamante ne mooy Jaraaf Dudu Meng, jege loolu ki nga xamante ne mooy Jaraaf Youssou Ndoye, waaye laman yi ñoom ñëpp ñu ngi noonu taxaw. Jullee nañu ki nga xamante ne mooy jaraaf. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, jullee nañu ko ba noppi, ñu ngi noonu di ko yóbbu di ko denc ci biir cimetière yi. Mbooloo mi nag, foo takk rek dayo bi weesu na ko. Ñoom ñëpp génn nañu, askanu lébu bi yëpp, communauté bi ñëpp génn nañu di gunge ki nga xamante ni tey mooy Jaraaf Youssou Ndoye. Mi ngi noonu, gis ngeen ko, mi ngi noonu, gaa yëpp ngi ci biir daal di taxaw. Témoignage yi di benn, seede bi di benn. Jaraaf ni mu meloon, ñëpp xam nañ ko. Mi ngi noonu, julle nañ ko, dem fas yéene ko denc, waaye tamit aussi ñaanal ko boromam njëggal, waaye defal ko lu toll ci ay lépp rek loo xamante ni ak njëggal la ci tinul ko sunu borom, Yàlla daal di ko jéggal. Mi ngi noonu, mbokk yëpp a ngi noonu di génn, mi ngi noonu di génn, ña nga noonu di jëm fi nga xamante ni mooy cimetière yi, fas yéene daal di dem denc ko.